Yi ni ay non yooyu moom amul benn victoire boo xam ne damay toog mu naan neex na ma nii wala ne amaguma ko, billaahi.
Boo ñu doon ñëwal ci sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Bombardier Junior, Bombardier Junior, ñu gis ne sa nit la. Gisoon nañ ko fi ba diggante mag Sa Thiès, bi ko Sa Thiès daane, dafa affaire bi dafa la metti woon trop trop trop. Lan nga ma ñëw wax sa diggante ki nga xamante ne mooy Bombardier Junior?
Bombardier Junior, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ko ñaanal fam ne Yàlla sunu borom defal ko lépp lu mu bëgg. Kooku sama xarit la, sama doomu ndey la, ñoo doon benn fanaan benn lal. Vraiment, bu ko Sa Thiès daanee, ma fanaan di jooy, barke Alxuraanu karim, billaahi, mu metti ma trop. Voilà, di ko ñaanal jàmm rek. Xam nga mu ne ko amoon problème tar, xam nga mu métti loolu quoi. Ba nii nii, xam nga dama yëg sama bopp ci moom quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, parce que jàmbaar la, xam nga jàmbaar bu amee yenn blessures yu métti yi nga xam ne vraiment moo ko indi gàllankoor ci làmb sax, loolu dafa métti quoi ci xool. Wax dëgg Yàlla, kooku moom dama koy ñaanal Yàlla suñu borom defal ko jàmm rek, vraiment, billaahi.
For nañ ci weewu be ñu ne Bombardier Junior daa kii Sa Thiès daan boobu mu daan Bombardier Junior moo tax yow nga jàpp benn, mën nañ ne benn en la ci Sa Thiès, ne ak kut ko kut da nga war a bëri ak moom daan ko pour fayul ki nga xamante ne mooy Bombardier Junior. Yan leeral nga mën a indi ci loolu?
Non, du man visé wu ma kenn. Man xam nga li Modou Lo yor laa bëgg a doon, laa bëgg a laa soxla quoi, comprendre nga? Te kafu ma ci, réew ma ci tamit, naa ci def fula ak fayda. Waaw, comme jotuma ci moom, comme képp ku mënti ñëw rek, amul benn mbër may visé, amuma ku may tànn wala lii wala la. Man samay combat, gars yi ñooy tànn rek di indi. Man damay taxaw rek, ku ñëw baax na quoi. Nekkuma fi di moytu wala ñu may wutal yoon wala yooyu noonu. Xam nga comme ñoo ne ci kaw nag, ñu leen tudde ay champion ak yooyu. Waaw, lamb yaa ngi fi, maa ngi fi, ñoo ngi fi. Waaw, ñaan naa Yàlla bo rek ñoom quoi, parce que comme ay jàmbaar lañ te Sénégal yi xam nañ, wax dëgg Yàlla, ñoom def nañ fi dara. Bëgg naa bo rek ñoom ñëpp, ñoom Ama Baldé, ñoom Sa Thiès, ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, su ma la waxul, su ma la waxee dëgg rek, ñu ngi sama xel bu baax a baax. Waaw, bu ma ci laaj kenn nag, mais incha Allah rabbi maa ngi seen kaw te bu soobee Yàlla moom, waaw, bu dee liggéey rek moo koy maye moom, féete na boor quoi. Waaw, naa si teg sama bakkan bu baax a baax a baax, du ma fooyu ma ci, réew ma ci nag. Waaw, ñoom ñëpp ci fulaak fay laay wax nag, waxuma ci ay waxu kii nii quoi. Noonu la demee, muy Sa Thiès, muy Lac de Guiers, muy Balla Gaye, muy Modou Lo sax, bëgg naa bëre ak ñoom balaa tax ñuy bàyyi. Waaw, billaahi.
Lu war a mën a nekk ndax la, ndax champion nga, am nga doole, mën nga ko. Bu ñu bëggoon xam Libidor bu amee combat, naka lay préparer combat am?
Man nag samay préparé commencé daa xaw a yéeme quoi, parce que su ma koy wax nii sax, gars yi duñu ma comprendre. Waaw, parce que man sama programme dafa xaw a kii, dafa xaw a xat quoi, parce que damay liggéey, damay entraîner. Waaw, man damay dem liggéey, wàcc, dem entraînement, ñëw, demaat, ñëw, dem liggéey. Xam nga loolu mu la koy wax, du mën a ban heure ngay récupérer rek wala yooyu. Waaw, lu mu mënti demee rek, lépp luñ ci war a def nañ ko def. Waaw, incha Allah. Moo tax quoi, préparation moom parfois day, waaw, day xaw a yéeme quoi. Loolu moom ñi ma gën a jege xam nañ, bëgguma di ko wax nii sax, mais day ay préparation yu métti lay doon, billaahi, wax dëgg Yàlla, parce que temps bi la quoi, parce que xam nga damay liggéey ba pare damay entraîner. Voilà, loolu la.
Ñu bëggoon xam aussi waa écurie Sénégambia, boo amee combat, ban taxawaay la ñu am ci combat bi?
Waaw, waa écurie Sénégal bi di leen sant ñoom ñëpp, di ko dalee ci Père Mangoni, Laay, Elimane, Maurice, Modou, xam nga ñoom ñëpp. Ñooñu wax dëgg Yàlla samay entraîneur, samay xarit lañ, bëgg nañ ma trop, di ma taxawu ba si diñ ko dañ koy fonk trop, xam nga di ma ci teg lu méttee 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 métti. Bilaay walaay, wax dëgg Yàlla, lépp lu war ci man dañ koy def, mooy taxaw comme ni mu waree quoi.
Boo amee combat daal dañ ciy taxaw comme ni nga ci war a taxawee.
Waaw, dara du manqué, lépp lu ñuy defar mbër, man dañ ma koy defal, wax dëgg Yàlla.
Ñu déggoon fi fan yële passé ki nga xamante ne mooy sa mag Mody Bodi ne ñoom am na amul problème mu jàppale ci làmb, ndax am na ñoo xamante ne ay borom teranga leen te Yàlla boole na leen ak ñoom ñu koy jàppale. Est-ce que yow tey jii nii am nga ñi nga xamante ne dañ lay boo jógee dañuy jóg pour yëkkati seen alal di ko def ci yow, di la jàppale? Ndax làmb dafa metti, nekkul loo xamante ne ay wax kese dafa kii, dañ ci soxla jàppale. Est-ce que am nga ñu lay jàppale bu baax?
Ah, man de sant naa Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Aw ma borom teraanga ki ma mën a ne diw nii, mais population Ngoundiane bi ñoo ëpp borom teraanga yi fuuf, parce que Alxuraan te bàyyiwuñ ma, samay mbokk bàyyiwuñ ma. Booy yi nii rek ni ñuy taxawee ci man rek ñoo ëpp loolu foofu, loolu noonu, parce que dañuy xam nga dañ koy contre attaque la ñuy def quoi, fu yaraax rek ñu fattu foofu. Xam nga loolu moo ëpp doole loo gis, barke Alxuraan. Waaw, moo tax ma ne population Ngoundiane bi bàyyiwuñ ma quoi, wax dëgg Yàlla, ñëpp laay wax nag. Waaw, aw ma problème yi gars yi di am nii de, wax dëgg Yàlla moom. Waaw, parce que li ma bëgg a def maa ngi koy def. Waaw, dañuy pare normal, lépp lu mu war dañ koy def. Kon loolu mooy loolu mënoo ko génnee ci jàppale quoi. Wax dëgg man sañu maa toog naan aw ma jàppale moom. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax côté boobu, waaw.
Macha Allah, comme mën a jàpp ne Libidor am na ki koy jàppale bu baax.
Ah waaw, ñoo ñaa ngi boo yaa ngi nii kay, li wala dégg ko te caaxaanuwuñ bés yi may am. Ah,
Mais booy dañ lay jàppale, taxaw ñëw jàppale la, ànd ak yow stade, wala dañ lay jàppale financièrement? Ndax lamb finance def ci bokk tamit de.
Laa la wax kay, loolu lu stade bi kay moom yaa ci gis, yaa ci teg sa bot. Loolu kay avant ñu egg foofu, li ci suuf yëpp ñoom ànduñu ci ay combat rek, chaque jour ñu ngi ci. Waaw, wax dëgg Yàlla booy yëpp billaahi, waaw, bu ñaan yëpp xam nga, surtout la génération 2000, xam nga ñëpp a ci jàpp. Wax dëgg Yàlla ñoom moom, wax dëgg Yàlla bàyyiñu ma benn yoon. Waaw, loolu moom jàppale gën ko foor foog naa. Waaw, góor ak jigéen nag laa la wax, ñëpp a ci jàpp. Waaw, wax dëgg Yàlla moom amu problème boobu. Bu ma waxee dëgg rek, ñi may jàppale bari nañ lool, wax dëgg Yàlla.
Libidor, ñu bëggoon ñëw ci sa diggante ki nga xamante ne mën nañ ne mooy sa turandoo, muy Libidor numéro 1, nga tuddee ko sa bopp. Ñu déggoon ne jamono yële passé xawoon ngeen jàppante tuuti, amoon ay quelques problèmes ba nga ne woon dangay changer tur bi, xaw ma tuddee xaw ma kan sa bopp. Yan leeral nga mën a indi ci loolu? Ñu ko for ci weewu béy de.
Non, kooku mu ne am problème, ah problème déedéet. Kooku waaye man maay moom, kooku kay moom loolu kacapa la demee, amuñu benn problème, sama waay la kooku. Non, kooku mënuñu am problème.
Ci bëggul wax wala da ngeen amul problème?
Kooku mënuñu am problème laa la wax, xay problème yi lan, déedéet, loolu kooku mënuñu am problème. Non, kooku moom sama waay la, suma grand la. Waaw, vraiment day sonn si man bu baax, wax dëgg Yàlla suma waay la, dañuy dund leneen lu dul làmb. Waaw, kon kooku moom dama koy bàyyi gàll suñu borom rek, di ko ñaanal tamit, xam nga combat yi ñëw, ndam yi ñëw. Waaw, kooku sama waay la.
Ñu bëggoon xam est-ce que instant bi nii, waxuñu à part yow Libidor numéro 2, lamb Ngoundiane, est-ce que gis nga ne gis nga fii nii avenir, gis nga ne mbëri nekk Ngoundiane fii am nañ avenir ci làmb ji? Gis nga fii nii ay champion yu nga xamante ne mën nañ sori lool ci làmb ji? Maanaam kan ak kan boo ko doon cité tey?
Bari na, bari na mbër yi nga xam ne ni wax dëgg Yàlla bari nañ bu baax, mun nañ sori ci làmb bu baax a baax. Am na si moom yaakaar Ngoundiane yaakaar na leen. Waaw, bari na, bari na, wax dëgg dama bañ lim rek, mais Ngoundiane moom wax dëgg Yàlla instant yi nii ñu ngi góorgóorlu bu baax ci wàllu làmb ah.
Mais daf ci am ñoo xamante ne àq bi làmb di laaj ak li làmb laaj joxuñu ko, dañuy bëre ba nga yaakaar dañuy dem, ngay gis ne ñoom duñu dem, dañuy toog. Est-ce que li làmb laaj ñu ngi koy jox làmb ba nga yaakaar ne ñoom war nañ mën a nekk roi, wala même bu ñu nekk roi dinañ sori lekk ci millions yi? Parce que ñoom daa mel ni làmb ji defuñu ko priorité.
Ah, làmb daal métti na moom, xam naa ne métti na métti waay boo xam ne moom, waaw, parfois moom boo nekkul jàmbaar dëgg yenn tolof tolof yi, parce que mënut a ñàkk. Waa dafa am loo xam ne moom àdduna ñoo ànd. Waaw, loo gis rek ci domaine ba nga nekk rek nga ci amee yenn problème yi. Waaw, mais wax dëgg Yàlla moom gis naa ne moom ñu ngi fa di góorgóorlu quoi, billaahi, ñoom ñëpp mbër yëpp ñu ngi fa di góorgóorlu, parce que su sañoon tamit boo takkee ngeen di dem di dem sa yoon, doo toog fi nga ne nii quoi. Waaw, mais gis naa daal ñu ngi góorgóorlu quoi. Wax dëgg gis naa fa ay xale yoo xam ne moom, waaw, am naa yaakaar si ñoom bu baax a baax a baax, waaw.
Yaakaar nga ne entraînement ak entraînement doy na pour ñu mën a nekk roi, amul dara lu manqué?
Ah, xanaa jàppale bi rek, jàppale bi moom, parce que làmb moom jàppale bi du doy. Waaw, comme roi amagu fa te war na fa am. Waaw.
Na fa mën a am.
Waaw, war na fa mën a am. Waaw, roi nag dafa am lu muy laaj nag. Waaw, muy noonu, ñu ngi fa di góorgóorlu kay. Waaw, kon di lancer message rek, ñu jàppale mboru Ngoundiane yëpp vraiment, képp ku fay takk ngem rek di góorgóorlu vraiment, Ngoundiane takku rek ne si ginnaawam jàppale ko rek, parce que loolu la quoi.
Kan ngay lancer appel koo xamante ne war na mën a jàppale mbëri? Est-ce que ñoom def nañ effort pour ñu jàppale leen?
Ñëpp, du ma ñëpp rek, comme si première kii bi ba ci souvent Mbaye Dione moo fa nekk ak gars yi. Waaw, ba ci ñëpp rek, waaw.
Léegi Mbaye Dione jàppale leen, Mbaye Dione bu leen naroon jàppale tey, lan leen di jàppale? Day yëkkati xaalis jox leen wala lan?
Li ci dalee ci Mbaye Dione laa la wax, mais waxuma.